Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci As-Samadiyya TV, te ñu déglu ci As-Samadiyya FM 102.9, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare te di ndokkeel jullit ñëpp ci weer bi bu tedd wi nga xam ne moom lañ nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal te mooy bisu màggalu Tuuba. Tey ji nag ñu dikkaat ak yéen ci beneen numéro ci émission yi nga xam ne moom la ñu tuddee Safariyaat, di ci waxtaanee lu jëm ci màggal gi, waaye di ci waxtaanee lu jëm ci sëriñ bi, ndax bu ñu nee sëriñ bi rek wax màggal gi ak lépp loo xam ne aju na ci am njàngaleem ak yu ni mel. Tey ji nag ñu dikk ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ci dalal suñu mbokk mu am solo di ci waxtaane lu am solo, muy sëriñ Mourtada Sylla, di boroom xam-xam nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa ne xam ngeen ko ci As-Samadiyya ak bërëb yi nga xamante si nii it dañ fay waxtaane xam-xam ak daayira yu mag yi nga xam ne dañ ko day liggéey ci yoon wi ci wàllu xam-xam. Ku ne ràññeeku na, ku ne ràññeeku na ko ci. Kon moom lañu fas yéene àndal di waxtaane benn tomb bu am solo, wala maa wax sax benn xasida bu am solo, di ciy def ay taxaw seetlu, muy xasida ak Seexul Xadiim gi ñuy wax Arraiya. Sëriñ Mourtada Sylla nag ci waxtaan ci Arraiya googu la ñu bëgg a jukkil ay bind, donte xasida bu yaatu la sax, di wax ci ay thèmes yu wuute, waaye dañ ci tànn rek benn thème wala benn thème ci biir xasida gi. Xam naa ni dama koy jox mu nuyoo, ma boole ko benn laaj, muy bu ñu doon présenté xasida gi, nan la ñu koy présenté, fan la ko sëriñ bi bindee ak xasida gi lan moo tax mu tudd Arraiya, loolu lu muy tekki, maanaam présentation xasida gi daal. Bu nuyoo ba pare rek jàllal lañ ci loolu direct. Bismillah, sëriñ Mourtada.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Mahamadul Fadal, noo ngi lay fay nuyoo, di sof suñum nuyoo ci sab nuyoo ci barabu tedd bi As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM. Ñi ñuy topp ci télé bi ak rajo bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ jëm, mooy bisu màggal Tuubaa gi. Di siyaare ak a ndorkeel alxalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu dolli ko sàmm, Yàlla dolli ko aar ba sumb yi ak naal yi yëpp mu mottali ko, ba sumbaat yeneen ba mottali ko, sumbaat yeneen ba mottali ko, te ànd ko taalibe yi.
Amiin, amiin.
Waaye di siyaare it kilifa barab bi Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne yëpp ci ay majhudaatam la. Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi jëkkan koo dëgëral.
Amiin, amiin.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci As-Samadiyya di jàpp ci liggéey bi. Di la beralum nuyoo yow tamit sa taxawaay ak sa pastéef ci yoon yi ak ci xam-xam ak ci bëgg lu baax. Ginnaaw nuyoo bi nag, Cheikh Mamadou Fadal, laaj bi nga laaj muy xasida gii di Arraiya, Arraiyatu, suñ ci bëggoon andi ab présentation, damay wax ne xasida gi moom xasida gu raar la, ndax sëriñ bi ci boppam ci tarjumaan bi, laaj yi nga laaj yëpp da koo waxal boppam ci tarjumaan bi, ci loolu bëriwuñ luñ ko daa gisee ci xasida yi. Ci biir tarjumaanu xasida gi, sëñ bi dafa wax ne xasida gi dafa bokk ci maanaam majmuwa bi nga xam ne dañ ko tudde saadatul muridina. Daa am ay xasida yu bari yoo xam ne moom la ñuy faral di boole, ñu tudde ko saadatul muridina fi am daaxi xayril mursalina. Daan ne wa minha arraiya. Arraiya benn la ci majmuwa boobu noonu. Boo demee ay xataaba xalbiyaak ay xat xaaja xalbiyaak yu baree baree bare la yoo xam ne dañ ko tuddee majmuatul saadatul muridina fi am daaxi xayril mursalin. Xasida gi ci la bokk, mooy arraiya. Arraiya bu ñu ko waxee mooy xasida goo xam ne dafa jeexe raa. Nuun ya mooy xasida gu jeexe nuun, xaaf ya mooy xasida gu jeexe xaaf. Maanaam xasida gi xasida gu gudd la. Su ma la wax, dama la wax ne la ci xasida yu gàtt yi la bokk, ndax xasida goo xam ne romb na 100 bayit du xasida gu gàtt. Boo doon xool bayit yi yëpp àgg na ci 100 bayit ak 17 bayit. Ci baxaru basit la ko way.
Kon xasida gi loolu mooy présentation bu njëkk bi. Bi ci toppaat mooy sëriñ bi ci boppam moo wax ne dawwanaha fi maskanihi Touba. Ci biir tarjumaan bi ne xasida gi nga xam ne maa ngi ko woyee ci sama dëkk bii di Touba. Kon xasida gi Touba la ko woyee. Daal di waxaat daan ne ama ahada xachara wa salaasa wa salaasi miatin wa alfin min hijrati. Nga xam ne waxaale na date bi, muy 1311 la ko woy ci dëkkam bii di Touba. Wax nañ ne nag kon day mel ne xasida yu jiitu géej gi la, waaye teewut xasida gum laalaat la, ndax yu baree bari bi mu ñëwee ci géej, bi mu jukkee ci géej gi nga xam ne borom bi def na lum laal ginnaaw tukki bi mooy gën a kawe lum laalut. Yi bokk na ci yi nga xam ne laalaat na ko, wayaat na ko, ndax yaakaar naa jës boo xasida yu baree bari yoo xam ne sëñ bi lu tukki lu jiitu tukki géej gi la ko wayoon, waaye bi mu jugee ci géej gi da ko laalaat. Laal gi nag Yàllaa xam ndax yokkaat na ci wala yokkaatu ci, waaye daal am nañ ci gëstu yu wér ne laalaat na ko ginnaaw géej gi. Kon xasida gi buñ ko bëggoon a présenté dañ naan xasida gi Touba la ko waye, 1311 la ko waye, 100 bayit la ak 17. Di wax nag ci ay thèmes yu wuute, ay thèmes yu wuute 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 wuute. Daa mel ne ñun tey benn thème lañ jël, thèmes yooyu mën nañ cee tudd yan thème lay wax. Mooy bi mu tàmbalee dafa mel ne ku jaaxle koy wax, waaw, ku jaaxle koo xam ne daa mel day yedd aw yaramam, daa mel ne xol bi daa am fu mu jëm ca yaram bi jëmul foofu. Mu naan qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jaraaru. Xol bi moom Madinatu Munawwara ak yonent bi rek a ci nekk. Muy jékki-jékki gis yaram wi ak jëmm yi mu ne ci beneen dëkk bu bokkut ak loolu. Mu mel ne kuy yedd yaram wi naan ko yow kee ma nga jëm ci huda ak nuur, te yow yaa ngi jëm faneen. Loolu boo xoolee yalumu jismi ya te la demaat xasida gi dem, muy mel ne yalumu jismi ya daban fil julusi bila ilmin, dafa mel ne jëmm ji man maa ngi koy yedd, jëmm joo xam ne nii daa toog du xam-xam, du jëfe, du dara. Waaw, jëmm jooju na ne nee na ba tey xol bi moom mi ngi koy woo di ko am fu mu koy wutiloo, te foofu la mooy dem siyaare ji Madinatu Munawwara. Loolu nag bala nga koy xam da ngay dem ba ca biiru xasida ga, ca la soog di commencé nag di wax jëmmi siyaare ni mu demee, muy siyaare Madinatu Munawwara. Bi mu noppee nag mu jékki-jékki rek dal ci yonent bi ci xasida gi, waaw, sallallahu taala alayhi wa sallam, dal maanaam tagg yu kawe kawe kawe. Xam naa du ñàkk beneen yoon ñu jëlaat partie bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gi. Waaye dafa am benn message bu am solo bu mu wax ci xasida gi goo xam ne daana ko faral di wax ci xasida yi. Loolu mooy man war lool naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot ma defal ko xasida gu bees tàq. Loolu wax na ko ci biir xal bi wala raaya lahu alayya li wajhillaahi diinu sana daynu sana mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Maanaam man amel naa ko bor boo xam ne ni borub tagg boo xam ne bis ni ki tey maa ngi yëgal ñëpp ne amel naa bor yonent bi. Bor boobu mooy at mu jot ma jox ko xasida gu yees taq goo xam ne nii day fees dell ak i tagg. Nee nañ loolu bokkoon na ci li nga xam ne da koo jaayante woon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy lahu alayya li wajhillaahi nag laa koy def. Daynu sana borub tagg lay doon nag, lu borub tagg boo xam ne nii kulla aamin bis bu set, waaye nag man maay tànn ban bis la. Bis boobu wax nañ ne bisub gàmmu la ko daa def. Gàmmu gu jot mu indi xasida gu yees taq goo xam ne ni day jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay am daax lay doon ak i salawaat. Loolu mooy présentation xasida gi ci tàmbali bi. Waaye ba mu noppee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laal na tàggkati yonent bi mu mel ne Kaab, Hassan, Busayri, ñooñu nga xam ne ñooñu gën a siiw. Kaab yaakaar naa Kaab Ibnu Zuhayri ñu bari xam nañ ko, daa doonoon tàggkat boo xam ne ni dafa siiwoon ci jamono ba gis boppam, ba àggoon ci sax dafa xasida goo xam ne daa dal ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba yonent bi déclaré ne ku ko rey, ku ko gis na ko rey. Waaw, ci la Kaabu defaat geneen xasida goo xam ne daal danay man unbitu anna rasulallahi awadani wala afu inda rasulillahi mamulu. Foofu la xasida ga tàmbalee. Dégg naa ne yonent bi daf may tëkku, te man am naa lu ma leer ne ab baalekat la. Ndeysaan bi yonent bi yégee loolu da ko daal di jéggal Kaab, moom daal dugg ci lislaam, bokk nag ci ñi gën a mag ci ñuy défendre yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk ci waykatam yu mag yi. Xasaan Ibnu Saabit siiw na moom, Xasaan Ibnu Saabit moom it ci waykat yonent bi sax, moom sax la ñu wooyee saaxiru nabi sallallahu alayhi wa sallam, waykat yonent bi. Yonent bi sax la ko daa wax naan ko acca demal, yonent Jibril moo ne ci sa wet di la dëgëral. Waaw, del bind, del wax, Jibril mi ngi ànd ak yow. Moom Xasaan. Bu dee Busayri moom yàggut ci ginnaaw ñooñu lu bare bari la ñëw, moom it def xasida gu siiw googu ñuy wax Burdu. Mu nekk xasida gu barkeel goo xam ne moom la ñuy faral di jàng ci turux yu baree bari bari, dañ koy jàng ci bisub mawlid. Kon ñett ñi dañoo bokk ci ñi gën a siiw. Xam naa sëñ bi li tax mu tudd leen, bëgg naa sax beneen émission ñu jagleel ko lan la Kaabu wax ak lu ci sëñ bi defaat, lu Busayri wax ak lu ci sëñ bi, ndax bu ci nekk, ku ci nekk andi na sa bayit, sa bayit. Mën naa ne bayit bi gën a rëy wala bi gën a màgg ci say xasida. Kaabu am na bayit bu mu wax boo xam ne yonent bi daal summi yéreem jox ko. Xasaan Ibnu Saabit am na lu mu wax loo xam ne yonent bi dana ko continuer, Jibril mi ngi ànd ak yow. Busayri am na lu mu tàmbali loo xam ne ni jeexantalu bayit bi yonent bi moo ko àggale, sallallahu taala alayhi wa sallam. Yooyu yëpp sëñ bi junj na ko ci biir raaya, waaye xasida gi dafa doon loo xam ne lu bare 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 bari loo xam ne ni yëpp ay pàcc la ci. Ci ñun pàcc bi ñu tax a jóg nag mooy pàcc ba nga xam ne nag jagleel na ko alxulafaa al arbaa. Ñoom xulafaa yooyu muy Seydina Abu Bakri, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali. Mën naa ne la raaya li gën a fés ci seenu xilaafa ak seeni injaasaat liñ def, sëñ bi dëxëñ na ko ci raaya. Loolu sax daa mel ne su ma jumul mooy nekk suñu temu tey, waaye yii ma tudd yëpp ay thème la yoo xam ne mi ngi ci biir xasida gi, sëñ Mamadou Fadal. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mourtala, présentation bi am na solo lool, te am naa ne boo continué woon présentation bi rek mu doy sëkk, mu doy sëkk ab émission. Kon xasida gi Sëñ Tuubaa, Tuubaa la ko bindee. Mi ngi li tax mu tudd Raaya mooy bayit yëpp raara daanu. Ak 17, waaw, 100 bayit ak 17. Xasida gi it mi ngi wax ci tàmbali bi sëriñ bi lu nekkoon ci moom, mu am lu bëgg, bëgg na jëmm ji nekk foofu noonu, waaye jëmm ji xol baa ngi fi, waaye jëmm ji nekk muy Madinatu Munawwara. Ginnaaw mu dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci tàggkat yi, jaar noonu dugg ci saxaaba yi, muy dem. Kon Sëriñ Mourtala, ginnaaw bi ñu xamee xasida gi ak li ko tax a jóg ak fi ko sëñ bi binde, mel na ne it ak Tuubaa la ko binde. Bëri na ay kon ay thèmes yu mu fi waxtaane, waaye léegi ñu tànn ci benn rek, mooy li mu wax ci xulafaa raashidun, mooy Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ali. Kon ñu tàmbalee kon ci lan la wax ci Seydina Abubakar.
Seydina Abubakar, jërëjëf sëñ Mahamadou Fadal. Lu jiitu muy ñëw ci Seydina Abubakar, sëñ bi daa tàmbali nag wax loo xam ne ñoom ñëpp la ko boole, ñoom saxaaba yi. Mooy bi muy ñaanal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy ba mu doxee de salli alayhi, salli alayhi lasi fil jahri qad qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaaru. Foofu ba ñaanal wal aali bi ñuy saxaaba yi wa saxbihi l qurri aqraanuhum sabaqu is bahdahum haajaru wal bahdu ansaaru. Dana mi ngi ñaanal saxaaba yi nga xam ne ñoom it ay nit ñu tedd lañ, ñu baax lañ. Saxaaba yi nga xam ne ñoo raw képp kuñ jamonoonteel ci jamono. Daal cee rek daal ne ñoom nag mooy ñi nga xam ne dañoo séddalikoo ñaar. Xam nga saxaaba yi ku doon taarif saxaaba yi daan al muhajirun wal ansaar, loolu mooy saxaaba yi, jeex na, ji amatul leneen. Muhajirun yi ci seen biir mën nañ cee taarifaat yeneen taarif yu yaatoo yaatoo yaatoo, ansaar amaat na yeneen xeeti xeeti xeet. Moo tax sëñ bi day am yu sew yoo xam ne nii day am solo lool. Is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru, ñii ñooy muhajirun yi, ñii ñooy ansaar yi, loolu mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim.
Li saxaaba yi di réer yi génnuñ ñooñu.
Ah, génnuñ ñooñu. Léegi nag bi mu waxee loolu dafa am lu am solo boo xam ne bi ma koy seetlu ci xasida gi lu mat 12 bayit yoo xam ne yëpp dafa tàmbalee sa altu rabbiya, maanaam ay tawasulaat yi mu doon def ci suñ borom, lu mu doon laaj Yàlla, laaj gi mu doon ñaan laaj Yàlla loon nag mu di ko ñaan bil muxtaari, barke bi yonent Yàlla Muxtaar, mu yonent Yàlla Muhammad, summa bihim. Maa ngi koy ñaan ci barkeb yonent Yàlla Muhammad, waaye maa ngi koy ñaan ci barkeb saxaaba yi. Xam nga sëñ bi daa waxoon ca bala may ñëw ci Seydina Aboubacar, sëñ bi sëñ Mamadou Fadal, sëñ Tuubaa dafa am lu am solo lu mu waxoon. Daa waxoon ne moom daa bëgg yonent bi, bëgg lépp lu laal yonent bi, daa bëgg alxuraan ndax yonent bi, daa bëgg madinatu munawwara ndax yonent bi, daa bëgg luxa arabiya ndax yonent bi, daa bëgg màkkatal mukarrama ndax fa la ganee jamono, daa bëgg ahlul bayti ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu fu mu ko waxee, nuhibbuhu salla alayhi laahu xubban bihi nuhibbu man waalaahu. Léegi lu laal ci moom bëgg naa ko. Looloo tax sax muy wax naan ahlal madina, yéen waa madinatu munawwara. Léegi waxatut ak yonent bi, yéen ñi dëkk madinatu munawwara, Minni sarmadan lakum abqi salaamin yutibul qalba wal jasada. Maa ngi leen di nuyu nuyoo yoo xam ne yu sedd xol la, yu bàyyi ko sama xol jëm ci yéen. Yéen nag maa ngi leen xamal ne fustum, yéen ñi dëkk Madina yépp texe ngeen. Ca li leen may texe googu mooy bi kaw ni ibni Abdillahi jaarakum, maanaam dëkkandoo gi ngeen dëkkandoo yonent bi rek ci ngeen rawee ñëpp. Wa kawnikum xawlahu. Léegi nag li ma leen sant mooy fal taxmadu samada, sant leen Yàlla suñu borom. Yow jékki-jékki juddoo Madinatu Munawara, dëkk Madinatu Munawara, ak addina bi ni mu yaatoo, Yàlla def la nga juddoo Madinatu Munawara. Ah, yéen day fustum, texe ngeen, raw ngeen ñëpp ci loolu leen Yàlla jagleel. Loolu li ko waral nag mooy xubba man waalaahu googu ma waxoon. Te daa waxoon ci mbindam yi ne yow Xaadimal Muxtaar, saa yoo xamee ne sa mbind mii joy na jëm ci yonent bi bàyyi saxaaba yi na nga xam ne way wa way wu damm la, loolu lu mbind la. Ayaa xaadimal Muxtaar yi laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madhu madhun muxatta'u. Kon saa yoo gisee mu wax ak yonent bi rek da nga gis mu tudd ci saxaaba yi, moo xam xulafaaul arbaa lay tudd, moo xam ñoom ñëpp lay tudd, moo xam al asratu mubashirina bil janna lay tudd, moo xam jigéen ñi lay tudd, moo xam doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tudd, waaye dana tudd daal loo xam ne nii daal dafa laal saxaaba yi. Te boo demee ci muqaddamaat googu am na buntu alif boo xam ne nii saxaaba yi rek la ko jagleel. Ma tuddal la ci benn bayit, dafa wax ne yéen saxaaba yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, baa xam ngeen ne man maay liggéeykatu yonent bi. Inni xadimuhu asahba rasulillahi, inni xadimuhu. Yéen saxaaba yi yonent bi, seen sang boobu, seen sëriñ, man maay ab xaadimam. Yéen nag maa ngi leen xamal ne leen muhibban lakum fillaahi, man dama leen a bëgg ca Yàlla rekk tax, yéen saxaaba yi. Loolu boo demee ca muqaddamaat ay bayit yu baree bari la yoo xam ne usudun alal aadaai masaabi fi du jaay, yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu xam ne yëpp dafa daanoo alif. Kon bu njëkkee ci raaya gis ci mu jagleel ci Aboubacar lu yaatu, jagleel ci Omar lu yaatu, jagleel ci Ousmane lu yaatu, jagleel Sidna Ali lu yaatu, dana baax lool ñu leeral ne sëñ bi moom lii mooy métodam ci xasida yi. Foo ci dem rek da nga cee fekk mu tudd ci saxaabatu rasul. Seydina Aboubacar mi nga wax nag, nga xam ne sëriñ bi tudd na ko, moom la njëkk a tudd. Aboubacar mooy ki gën ci xeet bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax na ko ay yoon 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 yoon. Aboubacar mooy ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def na mooy ki gën a gàttu xilaafa ci xulafaul arbaa, ndax yonent bi 11 la fi jóge, moom 13 la faatu. Waaw, kon 2 at la toog ak i weer, 2 at la toog ak 3 weer sax, ma naa wax ne 2 at ak 3 weer mooy ak xilaafam. Sëñ bi bi mu koy tudd ci raay dane amma Abu Bakrin as-siddiqu sayyiduna falil jamihi bi an xat faaxa iqraaru. Bi mu ne su Seydina Aboubacar mi nga xam ne nag mooy suñu sang Abu Bakrin mi nga xam ne romb na ñëpp, raw na ñëpp. Loolu yonent bi ko ma sa wax. Daa bis yonent bi daa ne ku def nangam, ku sàkk sarax tey Aboubacar ne ñëpp, jàkka ji ñëpp ne teg, mu ne man. Ku sàkk sarax tey Aboubacar ne man. Ku seeti ku feebar Aboubacar ne man. Ku def nangam, maanaam lim yu baax yu baree bari jàkka ji kenn defu ko ci mel Aboubacar moo ne man. Mu ne leen ci lii la leen rawe. Maanaam bi mu xëyee def na yii yëpp, tegaat ci ñëw toog ci jataay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daana wan ne lu bari ne moom la. Ci mujjantalam xutba ba mujj def ci jàkka ja waxoon na ne su ma doon tànn xarit moom lay tànn xarit.
Moom Seydina Abubakar.
Waaw, waaye nag daan ne moom Yàlla moom moo ko tippoo, moom yonent Yàlla Muhammad. Waaw, moom Yàlla, waaye Yàlla la ca Yàlla fiir, Yàlla jël na ko daal. Waaw, loolu waxoon na ko ca jàkka ja keroog. Seydina Abubakar jooy na fa jooy yu méttee métti. Sëñ bi fii nii dafay nettali Abubakar ci ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy da koo nettali ci gàddaayam nga, ndax Màkk ñëpp a génnoon ci gàddaay ba mu des Abubakar. Abubakar moom li nekkoon yitteem lépp mooy luy man di xew Yàlla na ma dal ma ànd ak moom.
Mu ànd ak yonent bi.
Waaw, moo tax bi yonent bi ne ko damay gàddaay, Abubakar ne ko as-soxbata as-soxbata yaa rasulallah, mbaa man ngay àndal, mbaa man ngay àndal. Moo tax dafa daal di génne alal jim am yépp teg ko ci gàddaay gi, wut luy ay nit yu wane yoona, dégg nga maam, wut ay yóbbal, def lépp loo xam ne mooy waajtaay ga rek. Seydina Abubakar def na ko. Moom la sëñ bi di nettali naan is axrajuuhu bi taksibin wa baadahum muhajiran li makaanin arduhu daaru. Keroog bi muy gàddaay di génn, Seydina Abubakar moom la àndaloon. Baatu bi makrin azimin. Bisub keroog waajal nañ xeeti waajtaay woo xam ne nii Iblis fekk na jataay ba. Waaw, ndax ne nañ Iblis moom dane woon tey jataay bii bu ma rawee mooy yàqule naa ba pare. Moo tax bi ñuy réunion ñoom ñëw na soppaliku góor goo xam ne ni góor gu màggat la teew ci jataay bi. Moom Seydina moom keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bëgg a gàddaay, Lañ waxtaane ca gàdd ca jataay bi yëpp, Yàlla waxaan na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, naan ko ñoom day ñu ngi waxtaan woo xam ne mën naa am ñu ñii ngi naan dañ lay génne, ñii naan dañ lay tëj, ñii naan dañ lay wax yëpp daal. Wayam kuru daal cee tëje ay boo yam kuru na wayam kurullah wallahu xayrul makirin. Ci tënk rek suñ borom nett na yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu, daal koy digal mu gàddaay. Bi mu gàddaayee nga xam ne baatu bi makrin, guddi la goo xam ne nii guddi gu mel noonu musta am, guddi goo xam ne dañoo fanaanee pexe nu ñuy def ba yonent bi du génn biir Màkkatal Mukarram, ndax bu xasee ba génn rek dana raw, ca bu rawee dana réussir ci woote bi nga xam ne moom lay woon. Moo tax suñ bi de baatu bi makrin makrin azimin, dañoo fanaanee def ay pexe yoo xam ne pexe yu yéemu xawla marqadihi la wër kër yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wa kull wal kullu minhum bi suu'in fiihi amaaru. Kenn ku ci nekk it yaa ngi ëmbal maanaam yéene ju bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo waxoon ne dañuy tànn xabila bu ne dañ fay tànn xale bu góor, ñu duggandoo ci kër gi, ñu dóorandoo ko, ndax bu ñu tànnee ci xabila bu ne kenn buy porte plainte du mën a porte plainte xanaa ñëpp, waaw, wala buy boole buy xeexal du mën a xeex ak xabila bi yëpp. Waaw, kon ñun ñëpp nañ ko defandoo rek. Loolu ñu def ko ca gàddaay gi, moom la sëñ bi di nettali. Ci bi muy nettali Aboubacar nag ki la nettaliwaale Suraaqa. Suraaqa, ndax dañoo tegoon junniy giléem wala téeméeri giléem ne ku indi yonent bi muy dund wala muy faatu yaay borom. Te booba giléem mooy li gën a fort, li ëpp valeur ca jamono jooju. Su ma doon la wax naa la ay milliards yi milliards lañ teg ci taabal. Suraaqa dem na ba nga xam ne jàkkaarloo na ak Aboubacar ak yonent bi, waaye ci kekk, waaye teewul fas ya daa fas wa daa nuur ba dugg ci biir.
Fas nu waroon moom.
Moom Suraaqa ca fasu naaru góor wu am doole, sëñ bi mi ngi koy wax ci biir xasida gi. Waaw, moom saaxoo Suraaxata sirran kay yaji abihim wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaaru. Mooy Suraaxa mi dañ ko waroon a jox pay gu yéeme yéeme yéeme. Moom nag mu waroon fas woo xam ne nii fasu naaru góor la wu am doole, waaye fas wa daa nuur. Mu ñaan yonent bi ndimbal moom Suraaqa, ne ko man boo ma xettalee ba ma génn fii moom, su ma demee dama naan coow wu dem ñibbi, yii yëpp génn naa ci. Yàlla def na sax mujj na tuub, wax nañ ne tuub na ca jamonoy Fathu Makka, kon 10 ans après la tuub moom Suraaqa ak lu teg. Loolu ci bi mu nettali Seydina Aboubacar la. Kon Aboubacar mooy pàcc bu njëkk bi, mooy nettali na ko ci gàddaay gi, ci waajtaay wi, ca bañ nekkee ca xuntuma, ca njàmbaarte gam def xuntu moo xam ne ñu ngay dégg sab sabi jaan yi sab ci biir, mu lëndëm taq. Aboubacar ne yonent bi baal ma njëkk a dugg, luy lore njëkk maa lor. Ba mu duggee ba noppi moo fàkk defar ba mu jekk, mu tàllal loxo yonent bi, yonent bi dugg ca pax ma nekkoon ci biir moo fa sakkub tànkam, paxum jaan la, moo fa nóox ab tànkam ba jaani di ko coppati ba yaram yi ñaqatoo xëpp. Yonent bi naan ko lu mu doon, nanguwut a wax, waaye bi mu gisee deret yi génn moo xam ne ay jaana koy mat. Keroog la naan ko laa tahzan inna Allaha maana, ci la Yàlla naan saaniya isnayni isuma fil xaar. Wéttalikat boobu wala ñaar ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci xuntuma, kenn kanaan morom ja bul tiit, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Loolu waa kay, loolu sëriñ bi nettali na ko ci bi muy wax ci Seydina Abu Bakrin. Waaye bi mu paree it ci Seydina Aboubacar, wax na ne Aboubacar mii mooy ki nga xam ne ci saxaaba yi ak mbaax daa yàgg ci moom, ak mbañum rus daa yàgg ci moom. Moom lu jiitu lislaam lu bon daawu ko def, musta naan sàngara, musta sujjóotalub xiram, lam yasrabil xamra, lam yasjud ila sanamin. Ca li ci tegaat it mooy Aboubacar Yàlla da koo dimbali, baayam dugg na ci lislaam, yaayam dugg na ci lislaam. Abu Quhaafa baayam tuub na, yaayam Umul Xayri tuub na. Ñii ay maami soxna Aïsa lañ, maami Aïsa lañ, Sayyidatuna Aïsa ay maamam. Kër ga ñëpp a dugg ci lislaam. Aboubacar
doom Seydina Abubakar.
Su doon doomi Seydina Aboubacar la. Waaw, Asma bint Abi Bakrin doomi Aboubacar la, dugg na ci lislaam moom it. Mag la woon, moom moo doon jox yóbbu lekk ga ba ñekkee ci xuntuma. Mooy yaay Abdullah ibn Zubayr. Zubayr ibn al-Xawaam bokk ci al-asratu mubashirina bil janna, mooy borom këram. Moom Asma moo njëkk am doom ginnaaw gàddaay gi. Waaw, xam nga yahudi dañoo waxoon ne njabar nañ jullit yi duñ fi amee doom. Waaw, ndax ñoom dañoo mën a jur lool. Yahudi dañoo aayoon ci wàllu njabar. Moo tax Asma bi mu amee doom, yonent bi nañ ko yëgle na xumb lool ngénte li, nañ ko wax ñëpp dañ xam ne seen njabar ga dara amu ci. Moo tax damay faral di wax naan Abdullah ibn Zubayr yi mooy borom ngénte li gën a xumb ca Madinatu Munawwara. Loolu laay faral di toojee. Lam yasrabil xamra, lam yasjud ila sanamin, wal walidaani ma al awlaadi abraar. Moom Seydina Abu Bakr musta si jootalub xëram, musta naan sàngara, maanaam li ñuy tuddee mbañum rus. Abu Bakar ku wegu la, sëñ bi wax na ko ci jës bi sax jës bu sul haybati muwaqaru Ba mu koy tagg da ne Aboubacar ku amoon xëy ba la, ku amoon maanaam loo bari bari caaxaan boo jàkkaarloog Aboubacar da ngay dal. Ku wegu la woon, jëmm ji da nga koy gis waat ni kii ku baax la. Gàddaay gi sax ba gaa yi njëkkee gis Aboubacar ba mu àndee yonent bi, ñu bari dañoo xam def ne mooy yonent bi. Waaw, bañ ne jàkk xar kanam gi rek ñu bari dañoo xam, ndax leeraayu kanam gi, jekkaayu kanam gi, wegu kanam gi, leeru kanam gi, ragal yàlla gi ne ci moom. Ñu baree bari benn yahud mu ne déedéet, kii ngeen ko teg du moom de, kii ab taalibeem la, moom mooy ki nga xam ne moo kaalawoo kaala gu weex, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la sëriñ bi wax Seydina Aboubacarin ci raaya sëñ
Mel na ni ab gorom la woon.
Ah, gorom la woon, ndax moo ko jox soxna Aysa. Soxna Aysa, boo bëggee ñu ñëw ci ni ko yonent bi dence sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nga ñëw ci bala ngaa jàll ci Seydina Omar.
Waaw. Soxna Aysa, yàlla dafa def dafa nekkoon jigéen joo xam ne ku jekk la woon. Xel mi rëy lool, mu mën a mokkal. Wegu lool, amutu ndaw. Tey la bëgg lu baax. Yàlla def mu am fasaaxa buy wax da ngay yéemu ci yàlla, ci làmmiñ wu leer wi, ci mën a mokkal gi, ci ragal yàlla gu teel gi dugg ci moom. Yaayam di jullit, baayam di jullit, ñépp bëggoon ko nag. Ku mas a ñëw ñaan ko Aboubacar mu gàntal, te xamul lu tax moom ñi mu wutoon wax yonent bi kaay may la bu Aysa, waaye bëggoon na loolu moom.
Ñaan pastéefam daal muy ko.
Waaw, bari woon na kilifa yu ko doon ñaan si, ba ci xulafaawul arbaa sax. Aboubacar bu ñëwee wax du leen wuyu. Yonent bi moo tëdd guddi, ñu wan ko image soxna Aysa ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, ne ko kii mooy sa soxna si àdduna ak àjjana. Mu xëy suba daal, xam naa yëf yi xaw a diis si moom daal, Aboubacar ni mu ko jegee ak nangam nangam. Ñaareelu guddi gi mu géntaat, Jibril ñëw wan ko image bi, haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah. Waaw, ñetteelu guddi gi nag ba mu gëntee loolu nag la wax ak Aboubacar. Aboubacar ne ko loolu moo ne woon sama xel mi, waaye dama koo ñëmutoon wax, loolu rek laa bëggoon. Waaw, ànd ko mbégte ñu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobu yonent bi mi ngi Màkkatal Mukarrama. Soxna Aysa boobu ndaw la woon. Ñu bari nag bu ñuy waxtaan ci Aysa dañ naan boobu mi ngi amoon nangami at nangami at, waaye nañ waxaane nangami at yoo xam ne jëmm ji mat na, xel mi mat na. Waaw, nañ ciy boole loolu. Waaw, nañ bu ñu waxee at yi ba noppi dañ waxaale nag jamono jooju noonu xale bu am 18 ans, Aysa ko ëppoonum xel, moo ko gënoon a baaxum jëmm. Ndax bii ab bi mu doon dund nga xam ne soowum gileem, ndawal yooyu rek lañuy dunde, seen jëmm day mat.
Jëmm ji moom mooy raw at yi.
Waaw, yàlla def nag mu nekkoon koo xam ne ku tuuti la woon nag, dafa tuuti woon gàtt. Yonent bi sax da ko daa tooñee Umayra. Waaw, moom weexutoon comme ñi gaay, dafa jékki-jékki kon xong cur. Umayra mooy tasxiiru amra, mooy lu tuuti lu xong li. Waaw, waaye nag baat bi dafa dëgëroon, mu am fasaaxa. Loolu dafa yéemoon ñëpp, mën a jàng ca du fàtte. Looloo tax juróom-ñaar ñi ëpp luñ soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn jigéen a ci bokk, mooy sayyidatuna Aïsa radiyallahu ta'ala anha. Yonent bi sax mujj gi daa waxoon ne am na laaj yoo xam ne ci wàllu diine jëru ngeen yegg si ci man, yem leen ci moom rek.
Yem leen ci moom.
Xusoo nisfa diinakum an haazihil Umayra. Doy na sëkk ci fi may tëjee ci moom, mooy néegam ab daara la woon, jàngukaay la woon, bëccëg gi day jàngale, guddi mu lal tëdd. Barkeel googu nag moo tax tey mu nekk rawdatu nabi, fa la yonent bi tëdd, fa la Aboubacar tëdd, fa la Omar tëdd. Te nee nañ sax foofu moo gën a màgg aras.
Mooy barab boobu ñu tëdd.
Barab boobu yonent bi tëdd.
Sallallahu alayhi
Waaw, Qaadi Iyaad wax na loolu, borom téere boobu ñuy wax Ashifa. Kon Seydina Aboubacar loolu la sëriñ bi wax ci moom ci raaya sëñ Fallu.
Jërëjëf. Kon xanaa damay man ñi laa tudde murid yu mag yi.
Ah, Waaw, mi ngoog ñooy murid mag yi.
Murid yu mag yi laa. Kon dañuy jóge ci
Sëñ Abdou Samad mas na may waxtaan ci xaw ma Seydina Aboubacar, Seydina Aboubacar waaw, wala Seydina Omar, fii laa ko doon waxtaane sax. Mu wax ma baat bu mel nii daal ne ay waay ñii ñooy murite, ñii ñoo murite. Waaw, ñii ñoo murite, lii nga wax nii murid bu mag bi.
Ñooy murid yu mag.
Waaw.
Kon xanaa bu ñu jógee ci Seydina Aboubacar ñu dem ci Seydina Omar.
Waaw, Seydina Omar nag moom sarwaahu naadirun, loolu sëñ bi wax rek. Ku raar la moom. Yàlla def na moo toog fukki at ak moo toog atum 13 ba 23, 10 ans la toog moom ci xilaafa gi. 10 ans la toog ci xilaafa gi. Amma Abu Hafsin al Faruq sayyiduna fa fi masayaahu laa yartaabu dayaaru. Waaw, Seydina Omar moom nga xam ne mooy al Faruq, ki nga xam ne moo tàqale diggante dëgg ak fen. Omar mooy ki nga xam ne radiyallahu taala anhu, yonent bi daa mas a wax ne, daa mas a wax wax ju yéeme sax, dane Omar maay wa ana maa Omar wal xaqu maa Omar.
Lu ñu firi?
Wal xaqu maa Omar ay xaysu kaana aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Dane man de maa ngi ànd ak Omar fu mu nekk, Omar it mi ngi ànd ak man fu mu nekk, dëgg it mi ngi ànd ak Omar fu Omar jëm.
Yonent bi moo ko ñaanoon Yàlla, moo demandoon Omar dugg ci lislaam. Moo waxoon Yàlla ne ko xoolal ñaari Omar yi, ku la ci gënal nga jox ma ko, muy Omar Ibnu Hisaam mi ñu booyee Abu Jahlin ak Omar ibnul Xattaab. Wa huwa al mutammimu sawil islaami yowma hada miiman bihi kaana lil islaami isaaru wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min baatilin abdathu fujjaaru. Keroog bi mu duggee ci lislaam dane man du ma dugg ci diine ju ñuy nëbb. Boobu yonent bi ngi daarul arxam, fii moom déedéet, nañ génn, du ma nekk ci lu ñuy nëbb.
Feeñ rek.
Waaw, feeñ rek. Keroog lañ tàmbalee nodd, keroog lañ génn ci mbeddi Màkka yi di dox. Bi muy gàddaay ñëpp a génn gàddaay nëbbatu, moom daa dem ca pénc ma ne baa ñëpp ñëw na, ñu ne ko waaw. Mu ne yéenay tere gàddaay, ñu ne waaw. Mu ne man de maa ngi gàddaay maak sama njaboot. Képp koo xam ne ni dangaa bëgg sa soxna tënj la, kar ma ci xur wi. Képp koo xam ne dangaa bëgg say doom nekk jirim, kar ma ci xur wi. Gaa yi di xoolante, ñëpp gàddaay. Wa yawma aslama jibrilul aminu ata.
Mujj nañ kar.
Kenn karu ko. Ëpp naa def Omar muy wax, jullit yi sax dañuy sëgg. Waaw, keroog bi mu duggee ci lislaam nag, Jibril da doon wër ci asamaan yi naan busra li ahli sama, yéen waa asamaan bég leen, Yàlla andi na koo xam ne ci moom la ñuy dëgërale diine ji. Moom la sëñ bi naan wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqal kulli qahaaru mualliman anna islaamal fata omarin busra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Keroog bi mu duggee ci lislaam, xam ngeen ni ne ci kaw asamaan ñoo ëpp mbindee fi ne ci kaw asamaan, ñoo ëpp mbindee fi ne ci kaw suuf. Ñoom ñëpp dañ leen doon déclaré dugg ci lislaam Sidna Omar.
Nga xam Seydina Jibril moo jug di ko annoncé.
Di ko annoncé, teg ci nag busra li ahli sama, bég leen yéen ñëpp. Sidna Omar mii, yonent bi nee na woon mbedd mum sóobu saytaane day daw sóobu ci meneen mbedd. Loolu Yàlla may na ko Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab mii moom la sëñ bi naan lahu fadailu anha kallat afkaaru. Maanaam Seydina Omar mii li mu am ci ngëneel ak li ko Yàlla may, mënee su koo wax, mënee su ko bind, ndax bari gum bari. Xat addaba naasa turran bil huda. Omar daa yoroonum yar bu mu daa duma, yar boo xam ne da ko daa takk ci ndigg li, léeg-léeg mu di ko gàddu, ku jàddu yoon mu duma la ci. Moom la naan mooy ki nga xam ne moo doon duma nit ñi, di leen yar, di leen teg ci yoon. Bi hadiyi wa bi isni minhu l amsaaru wa huwa al siraaju li ahli l fawsi. Mooy ki nga xam ne mooy làmpub ñiy war texe. Yonent bi mas naa wax ne Omar siraaju ahlil janna, Omar mooy làmpub ñi nga xam ne ñoo war a dem àjjana. Moom la sëñ bi naan siraaju li ahlil fawsi, hadis boobu lay firi. Waaw, ñu war a dem àjjana, ki leen di xàllal jiite leen mooy Sidna Omar ibn Xataab. Alxaqu ma Omarin mu ngi ma doon la wax, mooy lu yonent bi waxoon ne dëgg foo ko fekk rek Omar lay àndal. Yàgg nañoo werante, yonent bi daan ne alxaqu ma Omar, loolu rek lay wax, alxaqu ma Omar. Waaw, man de li ma gis maak Aboubacar xañ na loolu. Omar moo wax dëgg, Jibril ñëw dëgëral Sidna Omar, fadlu minhu mishaaru. Sidna Omar mii wa min karamatihi baxsul kitaabi ila niilin tawaqafa sumbal maa u midraaru. Bokk na ci karaamaam moom Sidna Omar bi mu doogee xalifa, dex gi nekkoon Misra dañ daa def at mu jot pour dex gi day jékki-jékki ne tekk. Xam nga dex bu ne tekk dara du mën a daw ca kaw. Waaye daa bokkoon ci aaday dex ji mooy dañuy xool jigéen ju rafet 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 rafet, ñu takk ko sànni ko ci dex gi. Buñ ko sànnee dex gi doo ko yëngatu. Omar ibn Hisaam, Omar Amr ibn Hisaam mi nga xam ne moo nekkoon Misra daal di bind leetar Omar ne ko daal daa am daal aada ju fi nekkoon joo xam ne daal man jaaxal na ma. Waaw, dex gi daal fi ne nii dana tekk ca faaw ñu takk benn xale bu jigéen boo xam ne jongoma lay doon, sànni ko ci dex gi mu doog a yëngatu. Ma di la ci laaj ndigal ba xam noo ko gisee. Keroog Omar daa jël bindukaay bind daal ne yow dex gi, bu fekkee yaa moom sa bopp yaa xam defal la soob, bu fekkee nag Yàlla la moom, maa ngi ñaan Yàlla mu yëngal la nga yëngatu ba nit ñi mën a jaar sa kaw. Nga jox leen ma ko Omar ibn Hisaam ne ko boo demee mu sànni ko ci dex gi. Omar ibn Hisaam bi mu ko sànnee ci dex gi rek dex gi daa yëngatu. Nee na bisub keroog la gëj a taxaw. Moom la sëñ bi daan Moom la sëñ bi daan wa min karamaatihi baxsul kitaabi, baxsul kitaabi.
bind ci lettre moom.
Lii boo demul ca téere siire doo mën a dégg wax ji. Baxsul kitaabi ilaa niil, niil mooy dex ga. Tawaqafa sumal maa u midraaru. Niil boobu nga xam dafa taxawoon. Loolu ci karaamay Sidna Omar la bokk. Kon bayit yooyu la sëriñ bi wax ci Omar ibnul Xataab. Mu toll ci moom it ak xilaafaam toll ci 10 sinin. Mu toog lu mat 10 at yoo xam ne nii moom la toog xalifa. Bi mu faatu dañ koo jam ci julli. Waaye teewul bi ñu ko jàppoo ba noppi Laaj na ndax waa jàkk ji julli nañ, asalla naas ba nit ñi nekkuñu di ma xaar ba julli nañ. Ñu ne ko nit ñi julli nañ, mu ne nañ ma téye ma julli balaa may faatu, ndax jàpp naa ne moom léegi ruugi dem.
Te boo fekk na jam nañ ko.
Boobu jam nañ ko, waaye jot naa yónnee soxna Aysa nag yëgal ko ko ne bu ngeen demee ne leen ko puq soosu des ca wetu Aboubacar daal laa bëggoon ñu denc ma fa. Waaw, foofu Aysa waa boppam la ko waajaloon. Waaye ndeysaan yërmande ju mu am ci Omar, mu ne place boobu nañ ko jox Omar, te man su ma faatoo ñu yóbbu ma Baqiya ca sama moroomi jigéen ñi. Loolu moo waral Omar bi mu faatoo ñu indi ko ci wetu Aboubacar, nga xam ne yonent bi moo nekk nii, Sidna Aboubacar nekk nii, Omar soog caa topp. Waaw, kon loolu mooy mbirum Sidna Omar.
Kon ñu jàll ci Seydina Ousmane.
Waaw, Sidna Ousmane ku teel a dugg ci lislaam la moom. Ci juróom-ñaar ñi njëkk ci lislaam ci la bokk. Moom Yàlla da ko rusoon, yonent bi rus ko, malaayika yi rus ko. Bokk doon koo xam ne nag ci taarixul basar, histoire, waxuma taarixu kii, taarixul basar, histoire nit li tàmbalee ci aadama ba àdduna tukki, menn moom moo ci mas a am koo xam ne nii yor na ñaari doom yoo xam ne seen papa yonente la. Keneen du ko amaat.
Moo fi mos a yor ñaari doom yoo xam ne yonente mooy seen baay.
Yonente mooy seen baay.
Yonente mooy seen baay.
Mooy Roqaya la ko jox. Mu faatu mu jox ko Umu Kalsum, mu faatu mu ne ko damaa amaatut beneen doom, waaye su ma amaatoon keneen jox la ko. Roqaya mi ngi faatu ca jamonoy Badar. Looloo teewoon Ousmane teewut Badar, ndax daa waaj bay dem, yonente bi ne ko mun na dem toppatoo ji Roqaya. Bi ñu dëpp Roqaya noppalu. Am na ci bindkat yi sax naan looloo tee ñu feetu Badar, muy dëjub soxna Roqaya boobu noonu. Waaw, kon nóoree ni gi looloo ko waral.
Bi mu faatoo mu jox ko soxna Umu Kalsum.
Waaw, mu jox ko soxna Umu Kalsum. Waaw, loolooy waral nóoree ni gi. Amma Looloo waral ñu naan ko nóoree ni, waaw.
ibnu moo tax ñu naan ko nóoree ni.
Amma ibnu Xafaana ay Usmaanu sayiduna fa xaaluhu fiihi bi tafdili isxaaru. Moom Sayidina Usmaan mii nag, sëñ bi nettali na ci moom fanaane ka ko yonent bi fanaane woon a ñaanal. Abu Saïd al-Xudri nee na maa tëdd guddi di gis yonent bi ni ñaan ba fajar naan yow Yàlla gërëmal Usmaan, man gërëm naa ko. Waaw, nee na ginnaaw julli gee ba fajar, Abu Saïd al-Xudri nee na maa ko dégg sama nopp bi.
Julli gee ba fajar mu ko ñaanal.
Allahumma irda an Usmaan fa inni radin anhu. Yow Yàlla, Yàlla nga gërëm Usmaan, man de gërëm naa ko. Baata nabiyu, baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi saa tafdilu kubbaaru. La ko waraloon mooy addi ju bari jum joxe woon. Xare bi yonent bi mujjee xare muy xaswatu Tabuk, yonent bi dane woon man jahasa jaysul usra fa lahul janna, lu waaye indi àjjana nga koy xaar. Abubakar ni ma la ko waxee rek, lu ñu njëkk lu ñu wax rek mooy njëkk ñëw. Fa ataa bi kulli maalihi, mu indi alalam jépp teg jóg. Yonent bi ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàllaa ko yonent bi dong nga des sa kër ga fi ne daa di toog. Omar ñëw fa ataa bi nisfi maalihi, Omar ñëw xaaj alal ja, lu ci nekk mu xaaj ko, bàyyi benn xaaj këram, benn xaaj mu indi ko. Daa ne comme lu waay man la wax rek. Waaw, gis nga Omar ni mu dëggoo. Bi yonent bi laajee na ko loo fa bàyyi, mu ne ko bi nisfi ma ataytu, lu toll ni lii ma indi daal bàyyi naa ko. Yonent bi daal di muuñ. Ousmane bi mu ñëwee nag moom yonent bi daa jóg di jooy moom. Bi mu ñëwee giléem yuñ sëf ba mu àgg, ndax booba fa ñu waroon a tukki, fa ñu waroon a xeexi ji, moom la Alxuraan naan wala si tabaxuhu fi saaxatil usra, moom la ñu woowee xaswatul usra. Ndax ñetti mbir da cee dajaloon, mooy fañ waroon a xeexi ji daa sori, jamono ji daa tàngoon, te yóbbal amutoon. Ousmane bi mu indi mën naa ne la ay nangami milliards addiya, bi mu ñëwee yonent bi daa jóg taxaw ne Ousmane mënatut a defati tey lu ko Yàllay toppeete, bis ni ki tey Yàlla mbaa Yàlla na Seydina Ousmane.
Mooy lu mu defate kenn du ko bindal bàkkaar.
Déedéet, kenn du ko bindal te bàkkaar. Ousmane moom jeex na moom, Yàlla bàyyi mbaa Yàlla na ko.
Te loolu ay julli mayu ko, ay koor mayu ko.
Déedéet.
Def alalam ci yoonu Yàlla.
Alal jum def ci yoonu Yàlla. Moo tax def ci yoonu Yàlla ni mu amee solo. Xeet yu baax yi nii xeeti samadiya yi, xeeti yii nga xam ne dañ ciy jàngale, def ci lu baax ci sa alal. Tuubaa ca kanam, addiye yi, daayira yi, yi mat a xam la. Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu, waaw, infaq fi sabilillahi.
jar na fàttali nit ñi ndax
Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi saa tafdilu kubaaru. Te yemu ca de, ba mu xëyee dana ko Yàlla nee na may na la nga ramm 70,000 nit yi waroon a dem sawara.
70,000 nit.
Waaw, waxuma nag yor yoo xam ne sawar lañ waroon dem, maanaam bindal nañ leen kayit ba signé ko ba tampon ko ñu war a dem, wala day dem sawara di noq di génn ba mat 70,000 nit. 70,000 wa kulluhum xaquhu naaru. Ku baax sax, ku xaw a baax nii ñu naan mën naa am àjjana, déedéet, wa kulluhum xaquhu naaru.
Yaa xam safara rek la waroon
sawara rek lañ waroon a dem. Ousmane moo tax demuñu fa. Waaw, loolu li ko may mooy jëfam jooju. Waaw, Sidna Ousmane wa fii xaala nabi, sëñ bi wax na ko, wa fii xaala nabi Ousmane yasfau fi 70,000 wa kulluhum xaquhu naaru wa huwa allasi minhu tastahi malaikatun wal Mustafa fa lahu qadrun bal aqdaaru. Yonent bi mas naa toog wóm bi di feeñ, mu bàyyi noonu Aboubacar dugg, Sidna Ali dugg, mu bàyyi noonu wóm bi di feeñ, Omar dugg, mu bàyyi noonu, bañ ne Ousmane yi ñëw nag mu jug defarwaat, defaraat yére toogaat. Ñu ne ko ah, ñu ko dañoo gis Seydina Aboubacar dugg, Waaw, Seydina Omar dugg, Seydina Ali dugg, Ousmane dugg, nga jóg defarwaat.
defoo ko. defoo ko.
Mu ne ah, man xanaa kii man yellut ci man ma rus ko, kii malaayika yi sax dañ ko rus.
Allahu akbar.
Waaw, malaayika yi dañ koo rus, ñi baax ñëpp dañ koo rus. Wa min karamatihi, moom Seydina Ousmane, wa min karamatihi an xaasaruhu tamun. Ousmane 50 fan yu manqué benn, 49 jours lañ ko gaw, lekk duggut naan duggut,
gaw biir këram,
gaw biir këram, mu dëkke koor ak jàng alxuraan. Yow man ala daari sulman nag lañ ko defe, wa huwa sabbaaru,
muñ,
mu muñ rek. Nga xam ne mujj gi ñoom biñ demee ba toqi dañoo dajji kër gi dugg fekk ko ci biir, fekk ko mu feram ko laayu jublu penku di jàng alxuraan, ñu jël paaka rendi ko, deret ja tuuru ca sóoratu Baqara, fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Bi mu faatu yonent bi waxoon na ko, nee na ko yow saa mas na koo wax moom Ousmane, waaw, nee na ko yow malaayika yi ñoo lay jullee.
Malaayika yi ñoo lay jullee,
ñoo lay jullee, waaw. Junjoon na ko nii daal ay ak mujjam junjoon na ko. Sallat malaayikatu, suñ bi wax na ko, sallat malaayikatu rahmaanu yawma qadaa alayhi wafqal lasi abdathu axbaar. Keroog bi mu faatoo malaayika yi ñoom ñoo ko doon jullee moom Sidna Ousmane, te da ko fekk mu koor sax bay bëgg a dog. Waaw, kon Sidna Ousmane wa min karaamaatihi nag foo ko dégg rek xamal ne kooku wàlliyu la moom. Kon day wane ne yonent bi yonent la, waaye saxaaba yi bari na ci ñoo xam ne ay wàlliyu lañu woon. Waaw, ndax xam nga loolu karaama la, alxuraan jiitu 50 fan ñaari weer daanaka ñu gaw ko nit, lekk duggut naan duggut, mu dëkke koor ba ñoom ñu mujj toqi fekk ko ci biir ray ko.
ray ko,
Kaamil ba tey ci archive yi l'islam yi ñu dajale cam nekk Turquie Istanbul, ku fa dem dañ la koy wan. Waaw, ba tey kaamil bi fi dara ji tur woon ba tey ñu ngi koy denc ci archive yi nga xam ne trois yi nga xam ne trois yi islam yi la. Kon sëñ Mouhamadou Fadal lii mooy tooñ ko rey ko moom Seydina Ousmane.
ñu tooñ ko rey ko daal,
Waaw, Seydina Ousmane moom.
Jërëjëf. Kon Seydina Abubakar jàll na, Seydina Omar jàll, Seydina Ousmane jàll. Kon ñu dikk ci ki ci mujj muy Seydina Aliou.
Seydina Aliou, Seydina Aliou 35 la toog xalifa, 40 la fi jóge, maanaam 4 ans la toog moom.
Ñeenti at la toog.
Ñeenti at la toog. Seydina Aliou ñeenti at la toog. Seydina Ousmane moom 12 at la toog, day mel ne moom moo ci gën a yàgg xilaaf. Omar xam nga waxoon naa ne Aboubacar ñaari at la, Omar 10 at, Ousmane 12.
10 at,
Seydina Ali ñeenti at.
Ousmane moo ci ëppale.
Moo ci ëppale, waaw. Ali ama ibnu ammi rasulillahi sayyiduna sawjul batuul, loolu la ko njëkk wax, yow yaay borom këru albatuul, muy sayyidatuna Fatima mi nga xam ne mooy kii yonent bi gënoon a bëgg. Yonent bi daan wax naan Fatima bidaatun minni fa man axdabaha faqad axdabani. Fatima ab lumb la ci man, ku ko merloo rek man nga merloo.
Moom doomu yonent bi la woon.
Waaw.
Seydina Ali yor ko.
Soo Seydina Ali yor ko. As mooy yaay Asan ak Useynu, foo mën di déggub sërif rek Fatima ci Fatima la bàyyi ko.
Fatima la bàyyi ko.
Waaw, ndax yeneen doom yépp dañoo teel a faatu, Fatima moo ci dund ginnaawam. Ci rawante wut ak yonent bi lu bari sax. Bi yonent bi nekkee ala firaasil mawt la def nii Fatima junj ko mu sëgg, mu am lu mu ko déey, Fatima siggi daal di jooy, yonent bi junjaat ko mu sëggaat, mu am lu mu ko wax, Fatima siggi xaqataay.
Waaw, bi yonent bi wàcc bi liggéey la ko Aysa naan ko waaye yow sa waajur moom dalaa wax ci benn jataay nga ree ci jooy ci.
Nga ree ci jooy ci.
Waaw, doo ci baaxee lu mu la wax. Mu ne déey bu njëkk ba damaa wax ne ma tuuti moo ma dese ci àdduna, ay laxasaat yu néew, ay seconde yu néew moo ma dese ci àdduna, looloo ma jooyloo. Mu ne ko lu la reeloo? Mu ne dana ma yaay ki may njëkk fekk àjjana sama njaboot.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax ma ne la moog yonent bi ñaari weer lañ rawante. Mooy ki ko gënoon a nuru jigéen la, waaye baayam rek la nuru woon. Mbagg ak bët yaag doxin waag ree jaag sàkkari yàlla waag taar baag lépp bàyyi ba la ko nuru. Sawjul batuuli aliyun fa huwa maxtaaru lahu sujaatu, ak njàmbar dëgg mooy sidna aliyu, wal irfaanu xam-xam ak sharaf, wal xubb yonent bi da koo bëgg.
Bala ñoo dem foofu, seen soxna Fatima mooy yaayu si Asan ak Ousseynou.
Mooy yaayu Asan ak Ousseynou.
Asan ak Ousseynou ñu bëri dañu jàpp ne ay seex la.
Du ñuy seex de, Asan a mag, Ousseynou topp ci. Seenu magante nag daa bëriwut, matul ñaari at, at ak tuuti la. Waaw, waaye du ñuy Déedéet, du ñuy seex de, du ñuy seex.
ñu bëri dañoo jàpp ne ay seex la.
Wal xubb wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru. Baabul ulumi, yonent bi moo waxoon, am na sax ñu naan xadis ba wérut, su ma nekkoon dëkkub xam-xam Aliou mooy bunt ba. Baabul ulumi abu sibtayni summa lahu, mooy bàyyi abu sibtayni, mooy sëti yonent bi, mooy seen bàyyi ñoom, mooy Asan ak Useynu. Moom nag wàccuwaay bi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni Haaruna meloon ci Muusa, ni Haaruna meloon, yonent bi moo ko ma soxloo, xanaa bëggoo am wàccuwaayu Haaruna ci man, ni Haaruna meloon ci Muusa, lahu aqarra rasulullahi manzilatan minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaru. Maanaam ni Seyd ni Haaruna meloon ci Muusa, noonu la Seydina Ali meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa min shajaatihi, njàmbaarte gi la sëñ bi wax ne la bokk na ci njàmbaarte mooy bis ba ñuy waajal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko defal ay waajtaay ngir pexe, nga xam ne lalu yonent bi mooy fi gën a dangereux tey ci àdduna bi, ñëpp moom lañ visé woon, pexe ya fa la war a dem. Sidna Ali moo jëlum njàmbaarteem sol mbubum yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa min sajaati an baata muttaji'an fawqa al firaasi wa xawla daari makkaaru alayhi burdatu xayril xalqi. Jël na sax yére yonent bi bi muy fanaanoo sol ko, sàngoo mbàjjum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne lu ma ca fekk baax na.
Te booba yonent bi
Te gaa yaa ngi xool ne li ñuy seen kër sàngo ca lal ba lépp tëdd, yonent bi lañ ko teg, ñoom ñu ngi taxaw di waxtaan nan lañu yeggee ca kawam, nu ñuy dóore, ñii naan dañuy dóorandoo ci bopp bi, ñu naan ci ndigg li, ñu naan ci tànk yi, 40 xale yu góor yor seeni jaasi.
Xam ne rey ko lañ bëggoon.
Rey ko lañ bëggoon. Moom yonent bi ne ko fanaanal ca lal ba mu xamit danger bi ci nekk, waaye jëfe yonent bi, jëfe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom da nuroog borom daaru.
Walam yusibhu mi ah.
Da nuroog borom daaru.
Ah, mi ngoog njàmbaarte borom daaru. Borom daaru noonu la meloon ci sëñ bi.
Dama ne wàccuwaayu Haaruna ak Musaa nuroon nañ.
Dëgg la.
Wàccuwaay wala yonent.
Waaw, ni borom daaru meloon ci sëñ bi. Loolu moom sëñ bee ko bind sax. Waaw, ni borom wàccuwaay bi borom daaru am ci moom sëñ bee ko bind. Waaw. Walam yusibhu min al makkaari idraaru. Waaw, te loolu amul dara lu ko ca dal moom Sidna Ali. Njàmbaarteem bari na, mën nañu wax ci njàmbaarteem ci xeexam, mën nañu nettali njàmbaarteem ci Badar, ca xasatu Xaybar, digganteem ak Marxab, mën nañoo nettali njàmbaarteem xam-xamam it noonu. Ku bari woon xam-xam la, ku bari baatin la moom Sidna Ali. Yonent bi mas naa toogam yàgg mu ne man de damaa bëgg ñett, am na ñett ñoo xam ne bu leen a sopp, te yàlla nee na sax daa soppaale ñett yooyu, daa ne Aliyu ci la bokk, Aliyu ci la bokk, Aliyu ci la bokk, ba mu ñetti yoon. Daal di soog a wax ñaari ña muy Abu Zar, Abu Zar ñeent sax la wax, damaa bëgg ñeent, damaa bëgg ñeent, ñeent ñooñu ma bëgg, yàlla nee na bëgg na leen. Daal ne Aliyu day ca la bokk, Aliyu day ca la bokk, Aliyu day ca la bokk. Daal ne ba mu waxee Aliyu ca la bokk ñetti yoon, ci la tudd Abu Zar ak Miqdaad ak Salman al Farisi. Ne ñeenti ñi man maa leen bëggal sama bopp, te yàlla nee na bëgg na leen. Loolu wàccuwaay Seydina Ali lay wax ba tey. Moom Seydina Ali moom di njàmbaar goo xam ne ni ku yonent bi bàyyi woon xel la, ku amoon wàccuwaay la ci moom. Yii yëpp moom sëñ bi ba mu waxee ñeenti xulafaa yi lam ci teg fadailu saabi indallahi jalla ala an haddiha kallat aqlaamun wa assaaru. Nee na ngëneel yii nii saxaaba yi mu doon wax nii nii nii, nee na lott na xalima, lott na bind ko, gémmiñ lott na wax lépp lépp lépp.
Dañ cee tudd rek la ci gën a fës. Waaye kallat aqlaamun wa astaarun, xalima mënu koo bind, mënuñu koo tënk ci ay fooy wala ci ay téere. Waaye loolu lu yaatu la, lu bari la. Lii ay tomb la rek yuñ ci wax yoo xam ne nii lii mooy li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci xulafaa al arbaa ci xasida gi di Arraiya, Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf. Léegi moom lu ñu mënut a tënk ci ay kayit moom asama ay minutes yu néew.
Waaw.
Xanaa koy fi ñuy jeexale rek su mu talaa mooy lu ñu mën a jànge ci lii ak murid yi nuñ war a ban wàccuwaay la saxaaba yi gën a war ci gën a amaat ci ñoom pour ñu roy leen, bëgg leen, di leen waxtaanee bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Xanaa ñun ñu wax li sëñ bi wax. Sëñ bi dane lépp lu laal yonent bi bëgg naa ko. Ñu ne lépp lu sëñ bi bëgg rek nañ ko bëgg. Sëñ bi moo ne daa bëgg saxaaba yi, ñu bëgg saxaaba yi. Sëñ bi nee daa bëgg yonent bi, ñu bëgg yonent bi ngir ne Yàllaa ñu ko digal, ngir ne moom yonent bi moo ñu ko digal, waaye ngir ne sëriñ bee ñu ko digal moom it. Ñu xam ne lam waxoon ne mooy seen bàyyi ci diine, ñu xool nañ jànge saxaaba yi, yar bañ amoon ak comportement bañ amoon ci seen digg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jariñ ci moom. Ñu ne ñu mel kook sëriñ bi ba mën a jariñ ci ñoom. Kenn mënut a bëgg sëriñ bi ginnaawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Faaw ñun murid ñooy war a doon ñi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi gën a weg yonent bi, ñi gën a wormaal yonent bi, ñi ëpp lu ñuy julli ci yonent bi ñun la war a doon, ñi gën a xam histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te buñ ko xamee nag nee na buñ ginnaawal yonent saxaaba yi, comme ni mu ko waxee ca ayaa Xaadimal Muxtaar. Bu ko defee saxaaba yi luñ ci mën a xam seeni histoire ñu xam ko, luñ ci mën a jàngate ñu jàngate, ñu bëgg leen ca bañ a parparloo ci ñoom. Loolu dañ koy tere ahlu sunna wal jamaa di parparloo ci saxaaba yi, yëkkati kenn bëgg a suufeel keneen, loolu dañ koy tere. Wala di nettali seen démb, seeni xeex ak seeni xuloo ak seeni mawaqif, loolu suñu yoon nekku ci, dañ koy tere. Manees na koo jàng ngir xam-xam, waaye di ko waxtaane ak di ko jéebaane ci bitti, nga xam ne dafa xew léegi ci internet bi, ñii naan Muawiya, ñii naan ahlul bayt, ñii naan chia, loolu du yëfi murit. Waaw, ñun murit yi loolu du suñ débat. Ñun suñ débat mooy bëgg leen ñoom ñëpp comme ni ko sëñ bi waxe, warmaal leen ñoom ñëpp, di wax ci ñoom lu baax, di julli ci yonent bi ki ñoñom ak saxaabaam. Loolu mooy li nga xam ne moom laay soññee ci suñu
Buñ leen waxtaanee ñu am ay teggin.
Buñ leen waxtaanee ñu am ay teggin ci ñoom, ñu am worma ci ñoom, comme ni nga xamee ne bu ñuy waxtaan suñuy sëriñ ak suñuy baay, ni ñuy amee worma ci ñoom, ñu di ko am wormaale waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, nga xam ne saxaaba yi duñu ay maasumun, duñu ay maasum, dañuy juum, yonent bi di leen jubbanti. Bu fekkee loolu dañ koy nettali ngir bëgg cee jànge, alhamdulillah. Waaye nag bu ñu waxtaanee kenn ngir suufeel kenn, ñoom ñëpp ñu baax la, ñoom ñëpp Yàlla gërëm leen. Laqad radiyallahu anil muminina la wax, muhammadun Rasulullah wallazina maahu ashaabi kan nujum. Yooyu yëpp séparé wut, ñëpp la ci boole. Ñoom ñëpp waa kër yonent bi lañ, ñoom ñëpp lañ war a bëgg, ñoom ñëpp lañ war a warmaal. Si Ahmad Fadal.
Jërëjëf Sëñ Mourtala ci waxtaan wu am solo yi. Xam naa dama laa bëggoon a téye rek ba kii, ndax man dama ci doyal, ndax waxtaan wi neex na lool. Waaw, xam naa ni sax boo ñu ko mayee ci yeneen jamono danañ defaat biir saxaaba yi ci biir alxuraan.
Incha allah.
Ak ci biir sunna ak yëpp rek.
Waaw, incha allah Yëpp ay ci la moom.
Waaw, da nga am Sëñ Tuubaa moom ay waxam du neen.
Déedéet.
Moo waxoon ne ñooy seen bàyyi ci diine.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne kon xam leen day nekk farata.
Dëgg la. Borom daaru ñi mu amoon ci njabootam ñu tudde leen saxaaba yi, ñu ci bari sëñ bi mu ñoo joxe tur yi lañ wax.
Moo joxe tur.
Waaw, ci borom daaru daanaka saxaaba yëpp la tudde woon. Waaw, ci ñi li mu am ci njaboot ci mu fekk fi jamono yi sëñ bi yëpp sëñ bi joxe tur yi.
Nga xam suñ mënoon joxe tur ñu leen
Waaw, loolu moom dégg naa ko ci sëñ Ahmadu bi may gëstu ci saxaaba yi, laaj naa ko ci borom daaru sa, loolu moom moo ko wax sëñ Ahmadu Mbàkke daaru moom.
Kon yaakaar naa loolu it lu ci am solo la, di leen tudd ay doom. Da nga am borom daaru mook sëñ bi ñoo bokk waajur, te ni mu tudde saxaaba yi ñëpp.
Xulafaal arbaa ñëpp la tudde.
Ñëpp la tudde.
Waaw.
Ak ñeneen.
Al asratu mubashirina bil janna yi ñu bari tudde na leen ci. Jigéen ñi ñëpp, Xadija, Fatima, Zeynab, ñoom ñëpp tudde na leen. Waaw.
Moom Sëñ Tuubaa moom.
Waaw, moom borom daaru.
Te loolu sëñ bee daan joxe tur yooyu.
Waaw, te loolu sëñ bi, waaw, loolu sëñ bi ko doon joxe.
Kon loolu lépp day wane fonk gi mu leen fonk ak worma gi mu leen jox. Kon ñu gën leen di jàngataat, di leen gëstu, di leen jéem a xam, waaye di jéem a teg seen tànk yi, suñu tànk yi ñoom fañ ko teg. Loolu yi yaakaar naa ne lu am solo la, rawatina ci jamono ji ñu koy waxtaane sax mooy jamonoy safar. Ndax sëriñ bi yaakaar naa ni bis bi màggal gi, la mu waxoon ci Darou Khoudoss, la mu wax na yonente bi mooy damaa bëgg a bokk ci ñoom.
Est-ce que
Mooy waa ahlu badrin.
Est-ce que Est-ce que
Te mooy saxaaba yi. Kon yaakaar naa lépp luñ ko teg, bëgg a bokk ci ñoom moo ko waral.
Est-ce que Ba dem ba bokk ca.
Bëgg a yor seen daraja. Waaw, ba dem ba bokk ci, waaw.
Basaranillaahu bi anni waahidun min ahli badrin.
Waaw.
Xaafa minnil jaahidu. Yàlla nee na bokk naa ci.
Kon bëgg na bokk ci ñoom ba mu jëlee ko li lépp, comme ni ko suñu Murtala waxee, ba dem ba bokk ci, nekk kenn ci ñoom.
Dëgg la.
Kon loolu yaakaar naa ne doy na sëkk tawfeex, waaye doy na sëkk yi ñu fonk leen. Même bu dutoon dara sax, sëñ bi bëgg na leen rek, ñun dañ leen war a bëgg. Te loolu mooy yoon. Kon sëñ Murtala, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli la tawfeex te yokk xam-xam bi. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر